Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi zidni ilma. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp. Tey suñu cours numéro 21 ci suñu phase 3, incha Allah. Phase 3 bi li ci des bareetul. Ñu ngi wax ñëpp Ramadan mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum salih al a'mal wa aadahu alayna awaaman adida bil yumni wal aafiyati walsixati walsalaamati wal qabuli, incha Allah. Waaw, wa tuulil umri nag, Yàlla nañu ko Yàlla may. Donc ñuy ñëpp ci ziyaara, di leen ziyaara ci weeru koor gi, di leen ci ñaanal Yàlla nangul leen, nangul ñu. Alquran ji fii ñu koy jàngee fi la. Waaw, parce que Yàlla nee na ci weeru koor gi laa wàcc alquran, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Nee na ci weeru koor gi ci laa wàcc alquran. Donc ñu koy jàng ci weeru koor, surtout fi ni ñu nekk ci fukki fan yu njëkk yi nga xam ne ni Yàlla, yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam nee na fan yërmande la. Waaw, yërmande Yàlla jooju, Yàlla nañu Yàlla dugal ci biir, Yàlla na Yàlla dugal ñu ci biir yërmandem jooju noonu. Yàlla ñu ci Yàlla dugal ci fukki fan yooyu nga xam ne ku ci duggati dootoo génn nag. Waaw, ndax war Yàlla nee na wa rahmati wasi'at kulla shay'in, nee na sama yërmande lu ne xaj na ci. Waaw, te ku ci xas dugg nag dootoo ci génn, kum xas yërëm rek c'est fini nag. Yàlla ñu Yàlla yërëm. Donc ñu ngi leen ci souhaité bu baax a baax a baax a baax, macha Allah, di ñaan Yàlla nangul ñu lu ci waaye mën a bëril ci topp Yàlla, ci jaamu Yàlla, ci zikkar, ci naafila, ci lépp na ko def. Te léeg-léeg fexe xaw a bàyyi yeneen yi nga xamee ne nii rek mën naa ñàkk ci koor. Waaw, parce que am na yoo xam ne yàqul koor, waaye nag maanaam dala dul jariñ. Te koor yi moment yi moment yoo xam ne nit ku nekk da cee war a profiter la. Waaw, li tax mooy moment yu màgg la yoo xam ne ni lu ci waay def ci topp Yàlla moo ëpp fuuf nga def ko ci beneen weer. Waaw, ndax bi izami zamani wal makaani taazumu taatun ma al isyaani. Donc ma ngi noonu. Bu ko defee kon ñu daal di dem nag, waxoon naa leen ngeen nafar suuratul falaq, parce que daañu ci def évaluation tey jii, suuratul falaq. Bu ko defee kon ñu daal di dem, ngeen wax ma rek naka ngeen remplir, comme d'habitude ngeen remplir, ñu dem incha Allah. Bismillahi rahmani rahim. Ok, ñu ngi ci suuratul falaq tey. Léegi fii qul am na lu fi manqué. Fii mooy a'udhu. A'udhu ban ci baat yi 1 ba 9, ban moo ci a'udhu, moo ban moo ci war a nekk ci ginnaaw qul bi? Am nañu qul, léegi a'udhu ban la ci? Ñi ne 8 la, am na ñu ne 8, nee nañu 8 la. A'udhu, a'udhu, macha Allah, maa ngi gis ñu bari nee nañu 8 la. Waaw, 8, 8, bien sûr que 8 bi moom mooy a'udhu, pour ñu bañ a yàggal. Donc 8 bi moom mooy vert, mu ngi noonu, moom moo di a'udhu, moom mooy wàcc ñëw fii daal di remplir, mu nekk qul a'udhu, qul a'udhu bi rabbin naasi, anna bi rabbil falaqi laa bëgg a wax, bi rabbil falaqi. Al falaqi moo manqué fii. Waaw, yii ban moo ci al falaq, ban numéro 1 ba 9? Gis naa ñu bind 3. Donc bind leen ci commentaire yi, même ñu koy seetaan ci YouTube bi, bind leen ci commentaire yi, ñu def évaluation pour ngeen xool yéen tamit seen niveau fan la toll. Waaw, ban moo ci al falaq? Waaw, gis naa ne ñu bëri soppe na bi, macha Allah, ñu bëree bëree bëri gis naa ne ñoom tamit al 3 bi la ñu wax. Et bien sûr 3 bi moom moo baax, donc moom mooy vert, moom la ñuy bës mu wàcc, mooy nekk al falaq. Nga wax qul a'udhu bi rabbil falaqi. Gis nga ko, al falaqi, boo ko liiree rek baat yi nga jàngoon li fi jàngoon nga fa la qi, baat yi nga jàngoon la rek. Léegi fii maa xalaqa am na lu ko war a jiitu, mooy min charri. Min charri ban moo ci min charri? Waaw, gis naa am na ñu bind 5 bi, macha Allah. Waaw, min charri ban mooy min charri? Waaw, comme ni ko soxna Fatima di waxee noonu, cours yi jot a jàll yëpp tey ñu ngi ci 21e cours. Cours yi jot a jàll yëpp ñu ngi ci YouTube bi, Alkalam Academy. Bu ngeen ko bindee ci YouTube wala ngeen bind daara en ligne rek, normalement di ngeen gis Alkalam Academy.
Incha Allah cours yëpp a ngi ci biir. Donc bien sûr ñëpp gis naa ne 5 lañ def, macha Allah. Soxna Kayna, bien sûr 5 moom moo vert, moom moo nekk min charri, donc moom mooy ñëw mu remplir foofu noonu. Bu ko defee mu nekk min charri ma xalaqa. Léegi fii am na wa min charri, wa min charri, waaw. Xaasiqin moo fi manqué. Xaasiqin, ban mooy xaasiqin? Xaasiqin, ban mooy xaasiqin? Ban numéro mooy xaasiqin? Waaw, gis naa ñu bind 7, soxna Fatima Diop, macha Allah, modératrice, macha Allah, macha Allah. Gis naa ne xaasiqin ñu bëri nee nañu mooy numéro 7 bi. 7 bi la wala 1 bi la, ban la ci 7? 7, gis naa ñu bëri 7 bi lañ def. Waaw, am nañu def 1, mais bien sûr que 7 bi moom mooy xaasiqin. 7 bi moom mooy vert, donc moom mooy wàcc ñëw xaasiqin. Gis naa foofu nag ñu bëri bu ñu koy jàng dañ ciy def erreur diggante xaasiqin ak xaasidin. Bu njëkk bi ngay njëkk a wax xaasiqin la: qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri xaasiqin. Xaasiqin, donc 7 bi moom moo baax, mooy xaasiqin. Xaasiqin foofu xaasiqin la, xëy na wax xaasidin, mais xaasiqin la. Waaw, ida waqaba, ida waqaba, ban moo ci waqaba? Ban numéro moom mooy waqaba? Macha Allah, gis naa ñu bind 9, te gis naa ñu bind 9. Waqaba, ban mooy waqaba? Macha Allah, macha Allah, gis naa ñëpp, daanaka ñëpp nee nañu 9 moom mooy waqaba. Et bien sûr 9 moom mooy waqaba, donc moom mooy vert, moom mooy wàcc daal di remplir foofu nekk ida waqaba. Waaw, ida waqaba, ida waqaba. Donc amaat nañ fii wa min charri, wa min charri moo waroon nañ ko def shidda, daal di koy def maas bu taal bi ci suuf. Wa min charri. Léegi an naffaathaati moo ci topp. An naffaathaati, wa min charri naffaathaati. An naffaathaati, ban numéro mooy naffaathaat? Ban ci numéro yi moom mooy naffaathaat? 1 la wala 2 wala 4 wala 6? An naffaathaati, macha Allah. Waaw, daanaka ñëpp nee nañu 4 moom mooy an naffaathaat. Donc bien sûr numéro 4 bi moom mooy an naffaathaat, moom mooy vert et moom mooy wàcc ñu daal di koy remplir, mooy min charri naffaathaati. Waaw, fil uqadi, fil uqadi. Léegi ban mooy uqad? Ban numéro moom moo di al uqad? Al uqad, waaw, gis naa am ñu bind 6, 6, macha Allah, macha Allah. Et bien sûr que 6 bi moom mooy al uqad, donc moom mooy vert, moom mooy wàcc ñëw daal di koy remplir, mu nekk fil uqadi, bien sûr fil uqadi. Léegi am nañ fi wa min charri, fii xaasidin moo fi manqué. Ida xasada door a ñëw. Xaasidin, 1 ak 2, ban moo ci xaasidin? Waaw, 1 ak 2, ban moo ci xaasidin? Donc 1 ak 2, ban moo ci xaasidin? 1 ak 2, ban moo ci xaasidin? Xaasidin, min charri xaasidin. Waaw, gis naa ne daanaka ñëpp 1 la ñu wax, et bien sûr 1 bi moom mooy xaasidin, donc moom mooy vert, donc moom mooy wàcc daal di remplir foofu noonu mu mat. Donc suratul falaq bi mu ngi noonu, mat na sëkk te yéen a ko mottali, macha Allah. Allahumma barik, yal na Yàlla mottali tabarkeel jàng mi. Vraiment lii moom ça me rassure plus quoi, pour wax ne ñii kat liñ leen di jàngal xam nañ ko, macha Allah. Yàlla na Yàlla mottali lépp tabarkeel ko, incha Allah. Donc mu ngi noonu. Léegi nag kon dañuy avancer, ñu daal dem suñu kuuru tey, incha Allah, vite fait. Et bu ko defee tey ñuy jàng beneen saar bu bees. Saar bi ñuy jàng tey moom mooy suuratu. Suuratu, gis ngeen ko fii, suuratu. Waaye gis ngeen lam bi maasun ko, donc duñ ko liir. Alif bi maasun ko, duñ ko liir. Donc mun jógee ci tu bi rek dañuy ñëw ci nabi. Kenn bu kenn wax fii suuratul, mais suura tun lañuy wax, tun. Gis nga boo jógee ci tu bi rek da ngay ñëw ci nabi. Suura tunna, tunna, suura, suura tun nas, nasri, suura tun nasri. Gis nga suura tun nasri. Bismil lahir rahmanir Rahimi. Bismillahi rahmani rahimi. I ida ida ida. Xam nga za jàngoon nañ ko fi. Za waxoon naa leen toujours boo koy wax sa làmmiñ day nekk sa diggante ñaari bëñ yi. Za ida ida. Jaa, xoolal ja bi dañ koo xëcc, alif bi moo ko xëcc. Mais lii aussi jàngoon nañ ko, lii ci kaw la laa leen waxoon ne moo tudd madda. Moom foo ko fekk mooy da ngay da nga tiire, da ngay xëcc bu baax. Donc au lieu que nga wax jaa, da nga naan jaa a door a ñëw, da nga koy tiire bu baax. Donc i za fii, ida fii, i za dañ koy tiire lu yem rek parce que amul affaire bi ci kaw, amul madda bi ci kaw. Mais fii nag jaa a jaa bi dañ koy tiire bu baax parce que daa am madda bi ci kaw. Da nga naan i za jaa a. Gis nga ngay tiire bu baax. Jaa a. Nas nas rullahi. Gis nga alif bi maasun ko, lam bi maasun ko, donc duñ ci liir benn. Buñ jógee ci ru bi rek dañuy ñëw ci lam bi am shadda bi ci kaw ak mas bi tàlli ci kaw. Dañuy wax kon nas rullahi. Waaw, ida jaa nas rullahi. Wal lam bi maas nan ko léegi maas bu wër, mais alif bi lan maasut doon, donc duñ liir alif bi, dañuy jógee ci wo bi rek ñëw ci lam bi comme alif bi maasun ko, dañuy wax wal wal fat xu wal fat xu wal fatxu wal fatxu wal fatxu. Wa wara ay ay a ak ay la boobu rek mooy ay wara ay ta. Léegi boo ñëwee fii xoolal wara ay ta annaasa, alif bi maasun ko, lam bi maasun ko. Moo tax bu ñuy boole ñaari baat yi di leen liirandoo, donc alif ak lam bi duñ ci liir benn parce que maasun ci benn. Da nga jógee ci tabi rek ñëw ci nun bi nga wax wara ay tannaa tannaa sa wara ay tannaa sa wara ay tannaa sa. Yadd yadd ya add muy yadd yadd xuluu na yadd xu luu na. Fii di nillaahi. Gis nga fii di nillaahi. Af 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 waa jan af waa jan af waa jan. Fa fa sabbih fa sabbi ah fa sabbih fa sabbih. Gis nga danga koy baa bi danga koy dëgëral bu baax. Fa sabbih sabbih fa sabbih. Bi xam bi xam di bi xam di. Rabbi rabbi ka. Gis nga rabbi ka rabbi ka. Was xoolal gis nga alif bii mu ngi fi de, mais kenn du ko liir parce que amul maas. Affaire yi da ngay am ci fulla ba loo gis daal ku amul maas daal mu am ci fulla rek mu ngi noonu. Donc boo ne wabi da nga ñëw direct ci as bi was was tax. Gis nga lii tala ak xaynun bun maas maas bu wër ak da nga naan was tax fir hu. Gis nga moom daanaka baat boo araf boo wax bi ci topp dañ ko maas maas bu wër, da nga naan fii was tax fir hu was tax fir hu.
Wastaghfirhu. Inna, inna hu, hu, gis nga hu bi, waaw bii ci suuf moo koy xëcc. Inna hu, inna hu kaana, kaana, kaana tawwaaban. Gis nga tawwaaban, tawwaaban. Donc loolu mooy Suratu Nasr. Léegi ñu dem, dañu koy liir. Léegi da ngeen ànd ak man, dañ koy liir, mais da ngeen ànd ak man. Araf bu ma liir wala baat bu ma liir ngeen liir, ñu dem. Su ma waxee da ngeen ciy topp. Suura, macha Allah, tun nasri, macha Allah. Bismil laahir rahmaanir rahiimi. Idaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta nnaasa yadxuluuna fii diinillahi afwaajan fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaban. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, yéen ay jàmbaar dëgg ngeen. Noonu ngeen jaaree sama ginnaaw, noonu la. Bu ko defee kon loolu da cee am solo. Macha Allah, yal na Yàlla mottali tabarkeel lépp. Macha Allah, am naa ci mbégte loolu, wax dëgg Yàlla. Donc mu ngi noonu, loolu mooy Suuratu Nasri. Waaw, donc da ngeen koy bind, di ko jàng, di ko liirantu ba man ko, incha Allah. Ñu dem rek daal di koy firi, incha Allah. Suuratu Nasri mooy saaru ndimbal. Waaw, saaru ndimbal. Ah, saar wi nag kon saaru ama am solo la nag. Nee nañu mooy saar wi mujjee wàcc ci Alxuraan au complet, maanaam bi nga xam ne dafa ñëw au complet. Ginnaaw moom am na yeneen aaya yu wàcc, ay verset, ay aaya, mais saar au complet bu ñëw, nee na bii moom moo ci mujjee wàcc ci Alxuraan, moom Suuratu Nasr mooy saaru ndimbal. Bismillahi, maa ngi tàmbali sama wax, maa ngi tàmbali ci turu Yàlla. Arrahmaani, Yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande ju yaatu ji fii ci àddina, ñëpp xacc. Waaw, ñëpp la ciy dugal, ki ko gëm ak ki ko wedde. Arrahimi mooy borom yërmande ju sax ji nga xam ne àllaaxira nag ñi ko doon jaamu rekk ko yelloo, ñoom rek la cay dugal. Yàlla dafay wax ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee nañu saar wi ma ngi wàcc Munaa, Munan la wàcc. Munan, ñi dem Makka xam nañu ko bu baax a baax a baax, surtout ñi nga xam ne dañ fay dem pour aj. Waaw, yaakaar naa ne bu ñuy waree xëy taxaw Arafa, guddi gi ko jiitu, gi jiitu taxawaayu Arafa, Munan la ñuy fanaani. Bu ñu xëyee daal di dem Arafa, dem taxawaayu Arafa. Aussi bu ñu demee ba aj gi jeexit, maanaam am na yeneen ñetti fan yoo xam ne mooy yeneen ñetti fan yi Munan yi ba tey, ci aju sànni jamra baag ci aju côté yooyu, foofu Munan lañ koy defee ba tey. Nee nañu sax ci ñetti fan yooyu ci la saar wi wàcc. Ña fa demagul, Yàlla na leen fa Yàlla yóbbu. Sama classe gi ñun ñëpp Yàlla ñu Yàlla yóbbu, incha Allah, ñu dem ziyaare ji.
Aji ziyaara sangub sang yi, salawatullahi wa salaamu alayhi. Waaw, Yàlla ni wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko ida jaa, ida jaa, bu dikkee, waaw, bu demee ba dikk, nasrullahi, ndimbalu Yàlla, wal fatxu, ak ubbiku, maanaam fatxu mooy dëkk yoo xam ne nii ak kéefër fa nekkoon, dem ba Yàlla ubbi, dem ba yàgg Yàlla ubbi ko, dugal fa lislaam. Wara ay ta nga gis annaasa, nit ñi, nga gis leen yadxuluuna, ñuy dugg, yadxuluuna, ñuy dugg, fii diinillaahi, ci diine Yàlla ji, ñu cay dugg afwaajan, di ay mbooloo wi mbooloo. Xam nga yooyu yëpp am na lu mu ko wax, dafa ne ko bu loolu amee léegi lu ci tege, mu ne ko bu demee ba loolu am, fa sabbix, na nga sàbbaal, fa sabbix, na nga sàbbaal, waaw, bi hamdi rabbika, ànd ak cant sa borom, maanaam na ngay wax subhanallahi wa bihamdi, na ngay sàbbal Yàlla, di ko tudd ak sellam lu bëree bëri, di ca boole di ko sant nag. Wastaghfirhu, na nga ko jéggalu, waaw, na nga ko jéggalu moom Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Innahu, moom Yàlla day, kaana, mësula deñ, mësul deñ, tawwaaban, di ku mën a bale. Nee na ku mën a jéggale la moom Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Nee na te mus noonu laa mel, te musuma ko dañ di mel noonu nag. Donc moo tax loolu la saar bi di tekki. Waaw, xam nga léegi saar bii nag, saar bii bu ngeen déggee li muy tekki, wax ji Yàlla def ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, xam nga Makkatul Mukarram Yàlla dafa waxoon ne man maa ko aar. Waaw, te yonent Yàlla Ibrahim moo ko ñaanoon, Yàlla nangu ko, maanaam ba nga xam ne ni sécurité ba fa amoon amul woon fenn ci àdduna bi, mooy Makkatul Mukarram. Amul kenn ku daan bëgg a def lu bon ñëw ba dugg foofu noonu, maanaam songu waa dëkk bi, ab armée songu leen, attaqué leen, mukk. Abrahatul Ashram benn buur la woon bu dëkkoon ca Sanaa ul Yaman, am doole lool. Waaw, dafa tabaxoon ak Kaaba moom tamit, nee na yee daa bëgg ñu koy aj, waaye benn arab mas fa dem def fa dem bàyyi ba guddi mu dem rek daal di koy daal di fay gaa li ñuy wax wolof di wax gaanuwaay. Waaw, maanaam daal di fay faj aajoom. Xëy mu metti ko lool nag, ba mu xëyee mu metti ko nag, mu ne léegi damay dem ci seen kaaba ga, ñoom gën gëm laay dem toji ko. Waaye ba muy dem ba jub dëkk ba àggut, waaw, ñay wam waroon a njëkk a bañ, ñay waa njëkk a bañ, waaw, àggut. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala alak ko, ray ko. Waaw, léegi nag Yàlla dafa aar dëkk bi ba nga xam ne ni ku fa naroon a andi fitna doo agsi. Waaw, ñu dem yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dugg jógee Madinatul Munawwar, parce que yonent bi Màkka la juddoo, waaye dañ koo dàqoon génn ko Màkka mu dem Madina. Ba mu demee nag Yàlla may ko fa doole. Benn at mu ñëw ànd ak 10 000 personnes di dugg ci dëkk bi, ànd ak armée boo xamee ne ni kenn attanu ko. Yàlla seetaan leen ñu dugg ci dëkk bi, képp maanaam jël waa dëkk bi yëpp jàpp leen otage. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne leen waa léegi lu ngeen yaakaar ne tey noonu laa nar a def ci yéen? Waaw, nu ngeen yaakaar nu ma nar a jëflante ak yéen? Yéen a ma génne woon de. Ñu ne ko ah yow de xam nañ ak mbaax rek lan la xamee. Waaw, ne ko axun karimun wabnu axin karim, ne ko yow de ku baax nga, te it way jur bu baax la, bu baax la jur, waaye boo bëggee def lu ñaaw sax mënoo ko, sangub sang yi. Waaw, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne leen nag na yonent Yàlla Yusuf defoon mbokkam ya laa leen di def. Waaw, malgré la ñu ko tegoon ci ay nattu yëpp, daf ne leen laa tasriba aleykum. Waaw, ne leen yonent bi ne leen idhabu fa antum tulaqa, libéré naa leen ñëpp. Waaw, bu ko defee nag waa Makka daal di dugg ci lislaam, daal di tuub. Léegi nag arab yi dëkkoon ci côté Makka aux alentours ñu ne ah kii nag ndeke yonent gi muy woote dëgg la nag, parce que dëkk bii ñun yàgg nañu fi, suñuy maam nettali nañ ñu dégg ku fi mas a bëgg a dugal ak armée andil leen fitna, Yàlla alag la balaa ngay dugg. Kon kii bu fekkee ne da doon woote ak yonent, génn dëkk bi ay at mu ñëwaat fi armée bi dugg réussir ko, kii dëggantaan yonent la nag, kii Yàlla ko yónni. Ñoom ñëpp nag arab yëpp dëkk dëkkaan yëpp commencé dugg ci diine ji nag di gëm Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waaye nag Yàlla wax yonent bi ne ko bu demee ba loolu am, mooy ndimbal li ma la digoon ma jox la ko. Waaw, bu ma demee ba jox la ndimbal li ma la digoon, defal la fatxu gu mag googu, ubbiku googu noonu. Nee na ba nit ñëpp di dugg ci lislaam, di dugg ay mboolooy mbooloo, bu boobaa nag waaw, loo daan def ci sàbbal sa borom na gën a bëri, loo ko daan sant na gën a bëri, loo ko daan jéggalu na gën a bëri. Xam nga ndax aaya boobu noonu saxaaba yi dañu ne Am na ci ñoo xam ne dañ ne saar wii bi mu ñëwee moo doon tàggee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, da doon tàggee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah, parce que nag fi mu ne nii nag mission bi accomplir, waaw, mission bi mat na sëkk, waajal dajeek sa borom subhanahu wa taala. Waaw, mission bi mat na, waajal ñëw dajeek sa borom subhanahu wa taala. Donc waaye moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee ñu sax dafa woo doomam Fatima, mu ñëw ne ko ah, man dey nu'iyat ilayya nafsi, nee na ko man daal dañu ma tàgge sama bopp. Waaw, nee na Fatima sëgg daal di jooy. Waaw, ñu jekk-jekk gis Fatima siggi ree, ñu ne ko waa Fatima, en même temps nga sëgg ci sa kanam papa jooy, motul une minute nga siggiwaat di ree, lu tax? Mu ne yonent bi ne ko parce que nee na yonent bi daf ne ko baayam, yonent bi daf ne ko yow ñi ma jur ci sama njaboot yaa may njëkk a fekk si. Fatima kontaan ba ree parce que xam na ne nag baayam ay teraanga la ko Yàlla dencal foofa nag. Waaw, kon nag bu njëkkee fekk baayam day nar a dem njëkk, maanaam njëkk a noos nit ñi rek. Moo tax Yàlla nañu Yàlla booleeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, may ñu sopp ko. Nee na ku ko sopp kat, loolu dinaa ci wax après, nee na ku ko sopp, nee na fu ma dëkk aljanna fa la la Yàlla dëkkale. Yàlla ñu Yàlla may ñu sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaw, Aïcha nettali na, nee na bi saar wi wàccee daanaka dafa bëri woon lu muy wax naan, dafa bëri woon lu muy wax naan astaghfir, dafa bëri woon lu muy wax subhanaka allahumma wa bihamdik astaghfiruka wa atubu ilayk. Waaw, baat nee na yooyu dafa bëri woon lu mu ko daan wax, di sàbbal Yàlla, di ko sant, di ko jéggalu. Waaw, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag gis nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko defaloon choix, Yàlla daf ko defaloon choix ne ko nag yaa choisir, bu la neexee ma bàyyi la fi 1000 ans wala lu ko ëpp ngay dund te dootu mu rànke nag, loo soxla lu nekk ci àdduna ma defal la ko, bu la neexee nag nga ñëw. Waaw, ndax xëy na mën naa ko tuddee dama laa nam mu ñëwal. Waaw, yonent Yàlla Muhammad ne inna abdan xayyarahu llahu bayna dunya wa bayna liqaa illahi faxtaara liqaa Allahi. Yonent bi daal di liyaar, daal di koy gaaral rek ne ah, am na jàmm boo xam ne de Yàlla daf ko tànnaloo ne ko bu la neexee nga toog fii ci àdduna ma defal la lu la neex, bu la neexee nag nga ñëw man ak yow ñu tasee ñu am rendez-vous. Waaye jàmm booba de lim tasee nee na dem taseeg Yàlla ma gënal. Waaye Alaaji Ibu Saaxo nag naan ay kun ko waxoon ne la kaay toggal, maanaam dundal fii, ñëwal léegi wuy si ma, ma jox la aljanna, wala nga toog fii 1000 ans boo dee nga débrouiller sa bopp. Waaw, kun ko waxoon fii ci suñ jamono ji da nga naan bàyyil ma toog 1000 ans rek, su ma dee jéem a débrouiller xool ba xam naka laa koy lijjante. Waaye yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam Yàlla tànn loo ko mu tànn Yàlla. Waaw, moom ak demam moom la neex. Waaw, waxtaara mawlaahu idma allahu xayyarahu ani zaxaari fi da zuhdin wa da chamami. Macha allah, ma nga noonu. Donc kooku mooy sangu sang yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla may ñu sopp ko moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parce que kat ni ngay gis nii, waaw, ñi muus dëgg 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 dëgg, ñoom xam nañ bu baax, nee nañ yowmal qiyaam kenn mënu caa génn. Waaw, nee na ka la ca gën a gaaw a génn moo ki yóbbaale yonent, maanaam sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax borom Ibnu Muhayyib doon wax naan afir rusli man bil hashimiyi yushabbahu xaraamun alayhi naaru qalbun ahabbahu. Waaw, nee na amul ci yonent yi ku mel ni ki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Question la laaj. Waaw, question bu mel noonu am na beneen arab bu ko laajoon, Baay Ñas bind na ko ci biiri téeréem. Arab bi dafa waxoon ne man dha alladi ma saa qat wa man lahu lxusna faqat. Nee na ku mën a taxaw yëkkati loxoom ne man dey ba ma dee man ba léegi mosuma def lu ñaaw. Kan moo mën a taxaw yëkkati loxoom ne man ba ma dee man ba léegi ci lu neex Yàlla rek laay dox? Waaw, ba mu ko waxee kenn yëkkatiwul loxoom, kenn yëkkatiwul loxoom. Arab bi ne leen ok, léegi yéen ñëpp d'accord ngeen, man am naa candidat. Ñu ne ko kuy sa candidat? Mu ne Muhammadul Haadi alladi alayhi Jibrilu habat. Mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama candidat, te wax na dëgg nag, mosta mooy Yàlla. Waaw, moo tax kon borom Ibnu Muhayyib naan rasulun karimun maa asa qattu rabbahu uiddu li ahwali alqiyamati xubbahu. Waaw, nee na afir rusli man bil hashimi yushabbahu, nee na xaraamun alayhi naaru qalbun ahabahu. Nee na xol bu sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sawara xaraam na ci yow. Te yonent bi moo ne man ahabbani kaana ma'i fil janna. Nee na ku ma sopp ku ci nekk fa may dëkk aljana fa la la Yàlla dëkkale.
Kon kay kooku du dem sawara. Moo tax moom nag mu ne ah kii day man day uiddu li ahwalil qiyaamati xubbahu. Nee na man daal fi mu ne nii ni ngay gis ni yowmal xiyaam tartaree fa nekk ak tiit ma yëpp. Waaw, lenn rek laa préparé lay sama borom ne ko ah man de nag moom xam naa ne jëfuma fi dara ci àdduna, waaye daal lenn rek mën naa xam naa ko ci sama bopp mooy ku sopp yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, te xam naa ne su ma ko waxee dinaa ci génn. Waaw, yonent bi dana maram mu ndax kat moom kat rasulun, Yàllaa ko yónni, mu nekk koo xam ne ni karimun, ku tedd la, maa asa qattu rabbahu, mësta mooy boroomam, te ku mësta mooy Yàlla nag xanaa boo ko ñaanee mu jox la. Te moom yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam Yàlla nee na ko loo ñaan ma jox la. Moo tax keroog bi ko Yàlla ne ko kaay wuyu si ma, bu la neexee nga toog ci àdduna wala nga wuyu si ma, daf ne damay wuyu si Yàlla parce que Yàlla waxoon na ko ne ko walal axiratu xayrun laka min al ula. Waaw, fii nag moo dàq, ne ko boo ñëwee nag li nekk fii nag moo dàq ci yow, te boo ñëwee wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, nee na ko boo ñëwee dinaa la jox ba nga ne ma doy na. Yonent bi nag alhamdulillahi nee na maa raditu wa waxidun min ummati fi nnar, nee na du ma wax doy na mukk te kenn ci sama xeet wi ñi ma gëm ma nga nekk ci biir sawara. Nee na daal balaa ma ne doy na képp ku ma gëmoon Yàlla dugal la biir aljanna. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi muy dugal aljanna ya rabbi. Kon moo tax mu ngi noonu, moo tax sopp yonent Yàlla Muhammad, maam Khalifa Niass bind na ci way. Maam Khalifa Niass nee na man yasduqil xubba lil haadil amini yaqul linnaari fantafi i in chiti wa tarimi. Nee na képp koo xam ne nii wóor na la ne sopp nga yonent Yàlla Muhammad te cofeel gi di dëgg ci yow, nee na waxal naaru jahannam ne ko bu la neexee tàkkal, bu la neexee fayal, xaw ma koy lakk waaye du man. Waaw, ñu ne ko sang bi lu tax? Mu ne id kullu qalbin ahabba al Mustafa xarumat naarul jahimi alayhi fa huwa fi lxurami. Nee na parce que bépp xol boo xam ne dafa sopp yonent Yàlla Muhammad daa araam ci sawaraas jahannam mu lakk ko. Moo taxit nag Seydil Hadji Malick ne woon na man nag li ngeen may gis nii amul lenn lu ma préparé yóbbu ci sama kanam borom lu ëpp sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Walaysa li amalun alqaaka ya amali siwal mahabbati. Waaw, nee na Yàlla amu benn jëf boo xam ne nii ñeme naa ñëw di ko présenté sa kanam budul sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa taazimeeg di ko màggal, wa salameeg jébbal ko sama bopp. Moo tax suñu mag ñi macha allah ñu koo ci dem ci ay téeréem ku soppoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñoom ñëpp nag. Waaye dégg nga Cheikh Ahmad Bamba la mu wax ca Jazbul Qulub ba, nee na Cheikh Ahmad Bamba nee na maanaam nee na kuy màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bisu juddoo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na ku koy màggal yow, nee na yow xawma kan waaye yowmal qiyaam Yàlla du la xisaab, yow da ngay dugg aljanna bi xayri xisaabin wala sabiqa adab. Waaw, wa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azimi. Waaw, loolu Cheikh Ahmad Bamba moo ko wax. Te nee na sax nag Yàlla dina la jox darajaab koo xam ne ni ba ñuy xeex Badar teewoon nga, dina la jox darajaab koo xam ne ba ñuy xeex Xunayni teewoon nga, dina la jox darajaab koo xam ne ba ñuy xeex Uhud teewoon nga. Fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral wara mufahimi. Waaw, loolu Cheikh Ahmad Bamba ko wax ca Jazbul Qulub. Donc kooku mooy suñu sopp bi ñun ñëpp, salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Waaw, cofeel daal sopp ko daal, ku ko def, ku ko sopp dëgg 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 dëgg, yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam dina la xettali. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne ni yonent bi moo leen di xettali nag yowmal xiyaam nag. Waaw, parce que nag moom ak ram moom leer na nañ ñi nag. Waaw, moom yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam dina ramm, te kum ramm ku ci nekk nag Yàlla jéggale, Yàlla nañu ramm, te kum defal intervention ci Yàlla nag nga mucc nag. Waaw, ndax yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam fii ci àdduna ay moroomi yonentoom def nañu ay motif yoo xam ne nii tax nañu dégradé leen. Rajo bu Sakho nee na yonent ba moo sol mbubbu avocat am, waaw, di leen layal, di leen layal, di leen layal ba Yàlla joxaat leen grade ba mu leen joxoon. Waaw, boobaa nag ñun ñi bokk ci xeetam wi nag, waaw, xam ngeen ne duñu seetaan. Moo tax Yàlla ne laqad jaakum rasulun min anfusikum. Nee na billahi yonent bi mu leen jox xamu leen ko sax, nee na ci yéen la bokk, nit la ni yéen, moo tax ngeen réere ko. Wala min anfasikum, moo leen gën fuuf. Pourtant maa ngi ciy def léegi vidéo. Azizun alayhi, Yàlla nee na azizun alayhi ma anittum. Nee na bu ngeen amee aw mettit loo xam ne dafa dal ci seen kaw, nee na ci yonent bi la gën a diis sax, ndax cofeel gum am ci yéen ak xir gum xir ci yéen. Nee na xarisun alaykum, amul ci yéen sago, moom yonent bi ku xir ci yéen la. Moom day raufun bil muminina rahimun. Moom nee na yonent bi nee na ku leen ñewent la te ku leen yërëm la moom yonent Yàlla. Te gis nga ñaar yooyu turi Yàlla la, mooy rauf ak rahim, turi Yàlla la, waaye Yàlla daf koo jël jox ko yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, ne ko nag tuddee naa la ñaari tur yi. Waaw, te keroog ba mu demee Taif, Lu nekk ñu teg ko fa ci bundu xatal ko, lu nekk ñu teg ko fa, boole ko xaj yi, boole ko xale yi, ñu génn di ko sànni xeer, te dafa dem di leen woo ci Yàlla, di ñu koy ñu boole ko dof, maanaam ñi nga xam ne dofun waaye ñu ñàkk xel ña rek, ñi nga xam ne xamul dara ndeysaan, maanaam ay daanaka ay dof lan rek, boole ko xale yi ñu jël ko di ko sànni xeer ba keroog tànkam dafa toj, maanaam di nàcc dara ji ne nàcc. Jibril ñëw ne ko nag Yàlla jox na ma ndigal, ñii li ñu la def ëpp na nag. Waaw, nee na bu la neexee ñaari montagne yi wër dëkk bi ma daal di leen di tasale rek, ñoom ñëpp ñu faatu. Yonent bi ne ko déedéet, mbaadu loolu la ma sama borom dencal. Waaw, nee na ko lii mën naa ko muñ. Waaw, ñii de xëy na bu leen fi Yàlla bàyyee, waxuma la ñoom, waaye xëy na dina am ñu juddoo ci ñoom ñoo xam ne nii danañ jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Jibril na ko ah yow nag Yàlla rek a wax dëgg. Yàlla nag ne ko anta raufun kama sammaaka rabbuka, ne ko Yàlla wax dëgg, Yàlla bi la tuddee rauf, ku bëri ñewent, wallahi Yàlla wax dëgg. Moo tax mu ngi noonu salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Ah, nee naa la kum defal intervention yonent Yàlla Aadam, waaw, ba mu tooñee borom subhanahu wa taala, nee nañu ba muy bëgg a jéggalu yonent, ba muy bëgg a jéggalu Yàlla, daa fexe ba xool ne que aljanna daanaka miir bu mu fa gis wala garab bu mu fa gis ña ngi ca bind turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ah kii de xam naa ne lu kuréy la ci Yàlla. Yàlla maa ngi lay ñaan sa sang bi nga xam ne ni turam nga bind, da ngaa bind sa tur teg ci turam, maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma jéggal ci kooku noonu ci darajaay yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla baal ko. Waaw, moo tax intervention yu bëri la defal ay yonent yu bëri. Moo tax nag kon ñu bokk ci xeetam yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne woon na bu ngeen di ñaan Yàlla, waaw, fexe leen di ko ñaan maanaam ci sama daraja. Waaw, nee na parce que maanaam sama daraja lu rëy la fa Yàlla. Waaw, Yàlla ku kawel la sama daraja, maanaam lu waay ñaan Yàlla tudd ma ca Yàlla dana la ko may. Waaw, paa nga ñaan ma man, waaye ngay ñaan Yàlla ne ko ah lii de maa ngi lay ñaan, maa ngi xam naa ne samay jëf jëfuma lu tax nga war maa may lii ma lay ñaan, waaye xam naa ne daal am na sa soppe boo xam ne sopp naa ko lool, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi lay ñaan nga xool ci rek, nga xool ko ci rek, may ma li ma lay ñaan. Waaw, Yàlla yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax tawassalu bi jaahi fa inna jaahi inda rabbikum azimun xayrul xalq salawatullahi wa salaamuhu alayhi. En tout cas moom lii moom danaan affaire la, yonent bi moom kenn mënta wax ci moom lépp, waaye daal Yàlla ñu Yàlla may ñu sopp ko rek, Yàlla ñu Yàlla may ñu sopp ko, Yàlla ñu Yàlla may ñu sopp ko. Loolu sax maa ngi ko ci doon bind benn way, maa ngi ci doon wax ci intervention yi mu daan def, ma naan ko yaasiinu maanaaka tiniyun yasiru ala xutaahu aadamu yajri xalfa magfirati maanaaka isaafu nuuxin fi safinatihi inqaaduka bna mata min kulli mucdilati difun li jaddika ibrahima xiina buli lawlaaka naaru xalilillahi axraqati maanaaka sirrun filaaqi lbaxri bayna yaday Muusa alkalimi fi jaajan qad taaddadati. Waaw waaw waaw. Ma zilta badran wa ruslullahi haalatuhu min nuurihi anjumul madina ashraqati. Ba ca fin ba ma naan ko yaasiinu maanaahu nuurun laa yushaxisuhu riichun wala aynu di aynin wa in raati. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam piir, waaw, kenn xamu ko rek, maanaam leer la goo xam ne nii, xam nga leer maanaam kenn mënu koo bind, maanaam bind kenn mënu koo dessiné, kenn mënu koo dessiné. Waaw waaw, kenn mënta dessiné leer. Waaw, mooy li sëñ Mansour si doon wax radiyallahu anhu naan ayur samu nuurun laa yutaaqu bi nazrati. Waaw waaw, leer goo mënta xool kenn mënu koo dessiné, te yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam leer googu la. Waaw, moom day ne na bët yi ko gis sax, ñi daan gis yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam mënun laa wax dëggantaan dana la mel. Waaw, parce que ëpp na, maanaam taaram ak leeram ëpp na ay bët. Moo tax ma ngi noonu. Bu ko defee kon loolu moo nekkoon suratu nasri. Ñu daal di jàll ci lu ndaw lañu ci teg fii rek, incha allahu. Bu ñu paree ci lii nag am na lu am solo loo xam ne ni ma ngi ci dernière kii bi, du yàgg, donc du yàgg, léegi rek may leen ma tuuti rek. Donc bi du'a un, lii ak ñaan la, alquran la, aaya la ci alquran, waaye ak ñaan la ba tey. Du'a un, du'a un mooy rabba, rabbana, rabbana aati na, aati na, rabbana aati na fiddun, fiddunya xasanatan, xasanatan wa fil aa. Gis nga, xoolal, gis nga fii aa la, wa fil aa, gis nga li A la, wa fil aaxirati, bal leen, wa fil aaxirati, wa fil aaxirati xasanatan, xasanatan, waqinaa, waqinaa azabannaari, azabannaari. Lii aaya la ci Alquran, mais ñaan la bu baax a baax a baax. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar. Mooy rabbana, yow Yàlla, atina, Yàlla na nga ñu jox, fi dunya, ci àdduna bi, Yàlla na ñu ci jox, xasanatan, aw yiw rek, lu baax rek ñu ngi lay ñaan, Yàlla na nga ñu jox lépp lu fi baax, Yàlla na nga ñu ko jox. Wa fil axirati, ci àllaaxiraat ñu ngi lay ñaan, Yàlla na nga ñu fa jox xasanatan. Waaw, ay maanaam ay jox ñu fa lu rafet. Waaw, mooy aljanna. Waqinaa, Yàlla na nga ñu musal ci azaban naari, mbugalum sawara, Yàlla na nga ñu ci musal. Donc mu ngi noonu, loolu ñaana ñaan bu am solo la. Léegi nag leneen li ma leen doon wax fii mooy cours yi, gën leen cee focus, gën leen cee góorgóorlu. Incha Allahu phase 3 bi li ci des bëriwut, bu paree daañu def phase 4 bi incha Allah. Bu phase 4 bi jeexee dina am ay certificat yoo xam ne ni incha Allahu moom ñi nga xam ne, parce que daañu def nag benn évaluation d'aptitude. Bu ñu defee évaluation boobu noonu, ñi nga xam ne ni wax dëgg Yàlla xam nañ ne mérité woon nañ lii, ndax ñu ngi topp cours yi, surtout am na ci ñoo xam ne moom badge meilleur laa leen defal déjà man ci sama WhatsApp, badge meilleur la, parce que ñoom chaque fois bu ñu bindee cours daañu ko bind, daañu ko lire, yónnee ma ko. Donc ñooñu moom daanaka c'est déjà ñoom, donc ils sont déjà qualifiés. Donc bu ko defee ñeneen ñi ci des, maanaam ñëpp rek nañ ci gën a góorgóorluwaat ci cours yi, di ko gën a topp, di ko gën a kii, ba nga xam ne ni incha Allah bu demee ba yegg ca, ñëpp dañu am certificat bu rafet bi nga xam ne ni Alkalam Academy moo leen koy jox ci suñu programme bii di Daara en ligne. Macha Allah, sama tur laa ci def nii, mais exemple la rek pour wan leen ko, mu ngi noonu. Waaw, certificat d'aptitude à la lecture du Coran. Alkalam Academy certifie que Cheikh Omar Niang a participé au cours de Dara en ligne et a réussi avec succès l'évaluation d'aptitude à la lecture du Saint Coran. En foi de quoi le présent certificat lui est fièrement délivré. Donc mu ngi noonu, bu ko defee na ñëpp góorgóorlu, bu ko defee incha Allah ngeen am ci yéen ñëpp. Waaw, baax na ci, bu ko defee ngeen def ko cadre yu mag a mag a mag a mag, def ko ci seen kër yi. Lii moom bu leen ci ànd ak benn simplicité, amul mu resté, amul dara. Waaw, parce que mën a lire Alquran, loolu ndam lu ko ëpp ci àdduna amut. Donc bu ci kenn am simplicité, loolu moom ñaan naa leen. Bu ko defee kon mu ngi noonu, cours yi li jot a jàll yëpp mu ngi ci YouTube bi. Bu ngeen demee ci YouTube, bu ngeen bindee Daara en ligne wala ngeen bind Alkalam Academy, di ngeen gis cours yi incha Allahu, ngeen mën ko topp du début à la fin. Cours yi dafa am ñetti phase instant bi, maanaam am na phase 1, phase 1 bi 5 cours la su ma jumul. Am na phase 2, moom 8 cours la. Am na phase 3, ci leen nekk nii incha Allah, pareeguñ ko. Bu paree daañu dugg phase 4 bi. Phase 4 bi ci la ñuy terminer. Xëy na bu terminer yi daañu xool nag yeneen affaire yi ñuy def incha Allah. Donc bu ko defee mu ngi noonu la, moo nekkoon suñu cours tey. Xam naa ne rek damay taalaat, damay fay live bi fii, daal di taalaat sama téléphone, ñëw ngeen wax ma naka ngeen gisee cours tey bi incha Allah, ak lan moo ciy seen xalaat yi ci aju. Ñu ngi sakku ñëpp ñu ñëw ci incha Allahu. Bu ko defee mu ngi noonu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.